Sëriñ bi teg ci wax ni:
Fa awalu man qad jaa biddiini wadduna rafiqayn xatta yafhama alxayba wildaanu.
Fa awalu man qad jaa biddiini wadduna rafiqayni xatta yafhama alxayba wildaanu. Ci bayt bi, mbokk yi, daañu gis ni sëriñ bi ba léegi mu ngi ci ligne bi mu tàmbali woon ci njëlbeenu xasida bi. Mu ngi doon wax ci njëlbeen ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a diriger àdduna bi te bëgg a génn ci loolu diine, ndax ñoom nanguwuñu Yàlla di seen boroom. Ñooñu àdduna rek moo leen yitteel. Sëriñ bi jóge ca ñoom wàcc ci Suleymaan, wone ni moom yonent Yàlla Suleymaan tënku woon na ci diine, nekk yonent, waaye itam nekkoon ku doon diriger àddunaam, ndax buur la woon. Mu jóge ci yonent Yàlla Suleymaan wàcc si ci sayyidu saadaati, di sangu-sang yi, sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wone ni yonent Yàlla Suleymaan nekk woon nitu diine ba pare boole ci nekk nitu àdduna ndax nguuram, ki nga xam ne mooy sayyidul bashar moom def na lu raw loolu, te mooy jubóole diine ak àdduna, maanaam fexe ba nga tënku ci diine tey doxal sa àdduna. Moom lay wax ci bayt bi. Waaye li yéemee fii nag, mbokk yi, mooy dafa am lu ma leen waxoon ci njëlbeen bi, li leen Serigne Cheikh Tidiane Sy bëri na lu mu bind, waaye waxoon na ko bu yàgg, waaye itam bëri na lu mu wax fekk bindoon na ko bu yàgg. Loolu, mbokk yi, dafa feeñ fii, ñu déglu ko.
Ndax àdduna ak àllaaxira dañu wax ni dañu wuute, waaye bennoo nañu nag ci Muhammad. Ci moom lañu bokk kenn ndey ak bay. Mais bu jëkk ña daan doxal diine ak ña daan doxal àdduna duñu mën a déggu, waaye bi Yàlla wàccee Muhammad mu doxal diine, wàññeeku doxal àdduna, ci la yépp bennoo ba léegi. De kon coono du fi jóg.
Mbokk yi, ndax xam ngeen waxam ji ngeen dégg kañ la ko waxoon? Mu ngi ko waxoon ci gàmmu Tiwaawoon 19 février 1978. Bi muy jàng xasida bi, mu ngi ko jàng en 2000. Kon diggante waxam ji ak xasida bi def na 22 at. Te lii ñu dégg mu wax ko, moom la bind ci bayt bi, wàññiwu ci dara. Fa awwalu dafa am luñ fi xasaf lafzan, waaye maanaa bi des bi. Dafa am loo xam ni yax bi nekku fi, mais maanaa baa ngi fi, te mooy baatu huwa. Huwa moo topp ci fa bi njëkk a awalu, waaye huwa bi bu ñëwee woy bi day damm, bu ñëwul ci prix mi boobaa. Kon ni nga koy firee mooy fa awalu man, ki jëkk koo xam ni, ki jëkk koo xam ni, soo ko xool nag kan lay waxal. Te fekk na moom yonent bi la jublu ci wax ji, moo tax faw maanaa huwa bi dugg ci firi mi. Kon bu ko defee dañ naan fa awalu man, moom mooy ki jëkk koo xam ni qad jaa bi diini, boole na diine wadduna ak àdduna, rafiqayni ñuy ñaari mbokk, rafiqayni ñuy ñaari mbokk. Rafiqayni àndandoo mooy pireem, maanaam boo ko doon firee ni ko arab tërale, da nga naan ñuy ñaari àndandoo. Waaye bu ko firee noonu, ndax moom fireewu ko noonu, ñaari mbokk la ko firee. Ñaari mbokk ci arab mooy axawayni, mais axawayni soo ko dugalee fii mu damm woy bi. Comme ay mbokk nag dañuy ànd, mu xool ànd ba teg fa luy firi ànd, teg rafiqayni. Fekk na jubluwu ci ay àndandoo, waaye ànd gi mbokk yi ànd moo tax mu teg fi rafiqayni. Te la ñuy jànge ca loola mooy ab àndandoo mën na tas, waaye ak mbokk nag du tas. Mooy ak mbokk dund du leen tàqale, même bu ngeen jubóowul du tee ngeen di mbokk. Te ak ànd nag mën naa tas. Ñu dégg ci kon ni juboo gi yonent bi jubóole diine ak àdduna, jubóog mbokk gu dul tas la.
Du jubóog ànd dooguy tas. Loolu moo tax mu ne ba Yàlla wàccee Muhammad, mu doxal diine, doxal àdduna, ci la lépp bennoo ba léegi. Kon mu ngi noonu. Li moo tax ñuy wax ni képp ku bëgg firi woyu Serigne Cheikh Tidiane Sy te wéeru ci sa niveau xam-xam ak sa njàng ak sa xalaat te doo ko déglu, di nga ko firil lu mu waxul. Kon mu ngoog, lu njëkk yonent bi ñëw, àdduna ak diine jubawuñu woon. Nitu diine ak dund boppam, nitu àdduna ak dund boppam, kenn mun leen woon boole. Yonent bi moo ñëw boole tënku ci diine ak doxal àdduna, ñuy ànd te kenn du yàqal moromam. Nitu diine mën a ànd ak nitu àdduna te kenn du ci yàqal moromam. Loolu nag dafa bokk ci meññitu yaru yonent bi. Moo tax képp ku doon yonent bi doon naale nga loolu ci moom, ba ci turandoo Sayyidi al Maktum moom la koy wax ca nuunu yamba: wa ja'alta dunya al alamina shaqiqatan lil jannati al ulya bi kulli maani, hazi li tarbiyatin wa tilka li raxatin, maanahuma fi l xayri wal ixsaani. Dinañ ci ñëw. Waaye itam ñu wax ni Serigne Cheikh Tidiane Sy donn na moom tam loolu ci yonent bi ci lu amul benn werante. Jàngale na diine, jàngale dund ci anam boo xam ni diisul ci kenn. Bari na ku ñuy dégg muy wax ni man su ma amee problème, su ma dégloo Serigne Cheikh rek problème bi dañ. Bis bu nañu dégg ko wax loolu nag cëram la. Lu mel noonu la ko Serigne Mansour Sy doomam wax ca ñetti fanu Tiwaawan ya, feeñal fa ni mu amee woon cardiologue bu ñuy woowee Jaalay Nuus, daan faj feebaru xol yu bitee yi. Noonu la sëñ bi nekkee cardiologue di faj feebaru xol yu biire yi. Waaye li yéeme foofu, mbokk yi, mooy bi sëñ Mansour tàmbalee di jàng bayt bi, sëñ bi daf ko dog àggale ko, waaye àggale ko ci voix jawhar yi bu yéeme.
Wallaay.
Kon nag li ñu lay ñaan.
Waaw.
Mooy sa ñetti fan yii.
Waaw.
Li ñu ci yëg.
Waaw.
Mooy cure de rajeunissement la.
Wallaay.
Pour xol yi feebaroon yépp.
Wallaay.
Qalbil alilu.
Waaw.
Wa anta jaalay luusu.
Waaw.
Waaw, kon nag Wallahi dëgg la.
fa asa bi wasli. An yazula rasiisu.
Wallahi wallahi taala.
Barakallah. Qalbi al alilu wa anta jaalay nusuhu, fa asa bi waslin an yazula rasisuhu, yashtaquka alqalbu al alilu ka annahu ibrul xadidi wa anta mignatisuhu. Loolu moo ci topp. Bu ko defee faj feebaru xol yu biire yi cëru almaktum la. Boole ca moo nekkoon mujjadidu jamonoom. Mujaddid mooy ki yeesal diine ci jamono. Sëriñ Maodo Sy xam na ko, nangu na ko, wax na ko ci conférence bi sëriñ bi doon def ci stade Iba Mar 1981.
نعم، ليهنك أنا قد شهدنا بأنكم مجدد هذا القرن فرد وجامع، وكذلك أنت فرد وجامع.
Kaddu googu kaddu sëriñ Maodo Sy la. Waaye itam lu am solo la ñu xam ni moom sëriñ Cheikh Tidiane Sy ak mujaddidam yemul woon ci jamonoom rek. Njàngaleem day dund ànd ak jamono yépp bu àdduna tukki, te moo ko waxal boppam: wa badaa'i tabqa ala al azmani. Mooy li may faral di wax sama benn wëllëre ni ko bis boo xëyee di nga dégg Yàlla nee na, yonent bi nee na, waaye itam di nga dégg ni ko al maktum waxee. Te loolu nag illa yawmil xiyaama danañ ko Yàlla fayal yiw. Gannaaw bi sëriñ bi waxee ni fa awalu man qad jaa bi diini wa duna rafiqeni, da caa teg ni xatta yafhama al xayba wildaanu. Al xayb mooy le monde invisible, àdduna bi ñu gisul. Seexam mooy le monde visible, te mooy ash-shahada.
Te gis nga diggante shahada ak xayb dafa am frontière.
Dafa am frontière, mooy xubuk yi, mooy xubuk yi. Wa samaai zaati lxubuk. Xubuk yi espèce su ay tram la, tram yu gudd yoo xam ni ñoo teqale le monde visible et le monde invisible. Scientifiquement la wax, scientifiquement, waxuma subjectivement, mais scientifiquement la wax.
Kon mu ngoog, alxayb mooy àdduna bi bët dul gis, asamaan yi dugg ci ak li ci biiram. Ash-shahaada mooy àdduna bi bët di gis, suuf si dugg ci ak li ci kawam yépp. Alaxira dugg ci alxayb, àdduna dugg ci ash-shahaada. Bu ko defee kon ni yonent bi réussir mbokkale diggante diine ak àdduna, noonu la réussir mbokkale diggante ash-shahaada ak alxayb. Moom la sëriñ bi di junj fii, xataa yafhama alxayba wildaanu. Te li may yonent bi mu mën loolu mooy moom dafa am loo xam ni benn yonent amu ko, te mooy Yàlla jële ko ci shahaada yóbbu ko ci xayb, ci asamaan yi, mu dund foofu shahaada ci biir xayb. Lu am solo la, ndax lan la bëtam tege ci lu nit mësul gis. Wala qad raa min ayati rabbihi al kubra.
Yonent bi itam Yàlla fasul yéene mu jëfandikoo xar baax, daf koy guider scientifiquement. Léegi wan na ko ma zaga al basaru wa ma taxa, ma zaga al basaru wa ma taxa, laqad raa min ayati rabbihi al kubra. Waaw, yëf yaa ngi, yaay seet nag ndax li nga jàpp dëgër na wala dëgëru. Yaay seet fi nga jaar ba ñëw fii, nga seet li nga jàpp dëgër na wala dëgërul. Waaw, ma zaga al basaru wa ma taxa, laqad raa min ayati rabbihi al kubra. Kooku yonent bee ko moom, dafa am mouvement boo xam ni pas-pas a ko lal, pas-pas boobu yëg ko dëgëral ma nga ca kaw asamaan. Il faut que ñu won ko ko.
Kon mu ngi noonu. Waaye nag ñu bàyyi xel ni danger bi nekk ci diine ak àdduna bu jubóowul, bu ko raw nekk na ci shahada ak xayb bu jubóowul. Sa diine ak sa àdduna dañoo war a juboo, naka noonu sa shahada dafa war a juboo xayb. Moo tax booy firi xataa yafhamal xayba wildaanu, da nga naan yonent bi fexe na ba ndaw ñi ci shahada nangul mag ma ca xayb muy seen borom. Mu teg ci wax ni
Fashaa bi afaaqi albasitati rushduhu wa jahada kull al ardiya xaytuma kaanu.
Fa shaa bi afaqi albasitati rushduhu wa jahada kull al aghbiya xaytuma kaanu. Mu ne fa shaa, mu daal di siiw, daal di tasaaroo, rushduhu, njubu yonent bi, bi afaqil basitati, ci mbooleem goxi suuf si. Amul fu mission yonent bi àggul. Te bokk na ci jubluwaay yi gën a mag ci mission boobu mooy defar jikko nit. Te yonent bi moo ko waxal boppam, innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Nee na jikko yi tax jaam bi jubóog boromam, li ci manqué woon démb, tey indi naa mottali bi. Te loolu feeñ na ci Bilaal, feeñ na ci Salmaan, te feeñ na tam ci ñeenti xalifaam yi muy tudd ci bayt yi di ñëw. Moo tax mu wax pour mottali bayt bi, wa jaahada kullal axbiya xaytuma kaanu. Mu ne wa jaahada, te fayu na moom yonent bi, kullal axbiya, ci mboolem woy réer yi tooñ. Xam nga axbiya u la, mais woy bi moo àttanul hamza bi, moo tax mu rotal ko. Loolu aawut nangu na ko. Xaytuma kaanu, ak fu ñu mën a nekk. Baatu jaahada ñu bari ñu ngi koy firee jihaad, te jihaad baatu arab la.
Ñu bari tudd nañu jihaad, mais xamuñu jihaad. Jihaad mooy firi fayu, mooy ku ñu yàgg a tooñ, ñu naan ko muñal, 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 muñal ba mu xëy fayu. Loolu mooy jihaad, xaqiqam mooy loolu.
Kon mu ngi noonu, jihaad fayu lay firi. Léegi nag dafa ni wa jaahada kullal axbiya, Al aghbiya moom tam dafa am maanaa yu wute. Dina firi way sàggan yi, dina firi way gàtt xel yi. Bari na maanaa yu bari. Mu jóge ci alxabawatu, fi'lu maadi bi mooy passé bi, mooy xabiya xabiya, mudaari bi présent bi mooy yaxba. Bokkul ak baatu baxiyu bii firi bew, te même boo ko firee bew tam xel nangu ko, ndax ñi réer ñooy bew. Gannaaw loolu sëriñ bi wax ni:
Wa xaatabahum bilxaqi qabla ishtigaalihi bi sayfin walawla zulmu ma qaama Uthmaanu.
Wa xaatabahum bilxaqi xabla ishtigaalihi bi sayfin wala la zulmu ma qaama Usmaanu. Fii nag pour firi mi jub, da ngay jël waaw bi teg ko ci xabla ishtigaalihi. Da nga naan wa xabla ishtigaalihi, te njëkk muy soxlawoo bi sayfin ci ngànnaay. Sayf firee ko ngànnaay, jaasi lay firi ci arab, waaye jaasi ngànnaay la. Te yonent bi du jaasi kese la jëfandikoo ci ay jihaatam. Jëfandikoo na xeex, jëfandikoo na fet, waaye itam jëfandikoo na jaasi. Kon daf fee tudd lenn mu yóbbaale la ca des. Dafa tudd jaasi, mais mboolem jumtukaay yi ñu doon xare yépp la dugg ci biir. Kon boo firee sayf ngànnaay mooy gën a matale. Loolu la ñuy wax ci xam-xamu balaaxa, rawatina ci boo agsee ci buntu majaaz bi nga fa fekk ñuy wax ni zikru lafzil kulli wa urida minhu l juz'u ak zikru lafzil juz'i wa urida minhu l kullu. Lu am solo la. Zikru lafzil kulli wa urida minhu l juz'u ak wa zikru lafzil juz'i wa urida minhu l kullu. Zikru lafzil kulli wa urida minhu l juz'u mooy tudd ñëpp te kenn ngay waxal. Bu dee bi ci des te mooy zikru lafzil juz'i wa urida minhu l kullu mooy tudd kenn te ñëpp ngay waxal. Mu ngi ci alxuraan fees dell. Moo tax alxuraan lu jar def ndànk la. Bu dee bu njëkk bi mooy li Yàlla wax ci alxuraan ni yaj'aluuna asabi'ahum fi aadanihim. Boo koy firi mooy ña ngay dugal seen baaraam ya ci seen nopp ya. Yàlla baaraam la tudd, mais jubluwu ci baaraam. Lu tax? Istixaalatu idxaalil usbu'i kullihi fil uzni, mooy baaraam daa xajul ci nopp. Kon jubluwu ci baaraam bi yëpp, mu ngi ci jublu unmu la. Unmu la jamo bi de anamil, wolof di ko wax polle, mooy catu baaraam yi. Xam nga baaraam day am ay polle. Booy xool daanaka baaraam bu ci nekk am na ci ñett, dafa xaajale ko ñetti partie, mooy trait yooyu ngeen di gis ci baaraam yi. Diggante bu ci nekk unmu la la, loolu la ñu wooyee polle. Kon maanaa bi mooy yaj'aluuna anamilahum, ña nga jël seen polle yi di ko def fi azanihim ci seen nopp yi. Bu dee bi ci des tam te mooy zikru lafzil juz'i wa urida minhul kullu, nga tudd lenn fekk lépp nga ci nam, wala tudd kenn fekk ñëpp nga ci nam. Moom tam alquran indi na ko ci fi yàllay waxe ni fa taxriiru raqabatin muminatin. Yàlla nga koy wax ci ki rey jullit te teyi ko, mu ne bokk na ca amande ya taxriiru raqabatin muminatin. Soo koy firi comme niñ ko tërale, da nga naan na goreel loosu jaam wuy jullit, te fekk na Yàlla jubluwu ci loos wi kese, mais jëmm ji yëpp la soxla. Kon dafa tudd lenn ci jëmm nit ki muy loosam, mais yaram yëpp la wax. Kon goreelal ab jaam ba mu jeex tàkk. Bu ko defee tam fii ñu toll ci zikru lafzil kulli wa urida minhu juzu, te mooy tudd ñëpp fekk kenn nga ci nam, ak zikru lafzil juzu wa urida minhu kullu, tudd kenn fekk ñëpp nga ci nam. Lii tam sëriñ bi jëfandikoo na ko lu bari ci ay waxtaanam. Bari na lu muy wax jëme ko ci ñëpp wala ci ñenn, fekk na kenn lay waxal ci mbooloo mi. Ay itam bari na lu muy wax jëme ko ci kenn fekk ñëpp lay waxal. Loolu bari na ci ay waxtaanam. Bu ko defee wax nañu léegi ni pour primi jub, jël waaw bi teg ko ci xabla istixaalihi. Bu ko defee nga ni wa xabla istixaalihi bi sayfin, te njëkk muy soxla woo ngànnaay, moom yonent bi xaatabahum bil xaqi, wax naak ñoom ci dëgg alquran, wax naak ñoom ci dëggu alquran. Mu teg ci wax nag ni walaw la zulmu maa qaama Usmaanu.
Fii nag la duggee ci ñeenti xalifaam yi, mu tàmbali tudd leen ci Seydina Ousmane ibn Affan. Waaye njëkk gi mu njëkkee Ousmane tam xikmaa ngi ci, moo tax yal nañ ko Yàlla fayal ngir ni mu sagale xam-xam. Seydina Ousmane la njëkk a tudd avant mu tudd Abu Bakr, Omar, Ousmane ak Ali. Lan cay jànge mooy gis nañ ni bokk na ci li ko sabab, dafa am lu Seydina Ousmane amoon loo xam ni benn saxaaba amu ko woon, te loolu tam ci résultat yar bi leen yonent bi yar la. Seydina Ousmane royuwaay la woon ci kersa, kenn dabu ko ci kersa. Moom demoon na ci ba buy sangu du summi yéreem yépp ngir rus boromam. Moom dafa jéggi woon rus nit ñi, mais dafa rusoon boromam. Boo demee ci Saxiixul Muslim di nga fa fekk ñuy nettali ni dafa am bis yonent bi tëdd ci lalam, waaye sangul tànk yi ba mu jeex, maanaam diggante wóom bi ak ndëggu yi sangul lépp. Abubakrin soxla ko ñëw yëglu daal di dugg, mu wax ko lam ko soxlaa, yonent bi tontu ko, mu génn dem. Nees tuuti itam Omar ibn Xataab moom itam soxla yonent bi daal di ñëw yëglu, ñu may ko ndigal mu dugg wax ak yonent bi la muy wax ak moom, daal di génn dem. Ñu toogaat ab diir, Seydina Ousmane ibn Affan am soxla ci yonent bi, mais dafa ñëw di yëglu rek, yonent bi xam ne Ousmane la, yonent bi sàng ay tànkam. Fekk na booba Sayyidatuna Aïcha mu ngi ci néeg bi. Bi Seydina Ousmane waxee yonent bi soxlaam ba dem, Sayyidatuna Aïcha laaj yonent bi ni ko: "Waaw sang bi, gis naa sam papa Abu Bakrin ñëw na génn dem te taxul nga sàng sa tànk. Omar ibn Xattaab moom tam dugg ginnaawam wax yow la mu lay wax, génn dem, taxul nga sàng sa tànk. Mais lu tax bi Ousmane di dugg si nga sàng say tànk?" Yonent bi ni ko: "Su ma sàngul woon samay tànk du ma wax soxlaam, ndax day am kersa di xool samay tànk yi ma sàngul ba du ma wax soxlaam." Loolu nag cëru Seydina Ousmane la, moom bokkul ak kenn. Beneen bi, ñu ngi ci contexte jihaad. Jihaad mooy fayu tooñ, te tooñ bokkoon na ci li Seydina Ousmane gën a bañ. Loolu moo tax mu ne: "Walaw la zulm", bu dul woon tooñ gu jéggi dayoo gi ñu tooñ, maa qaama Ousmane, Ousmane du jóg di fayu. Mu teg ca wax ni:
وما اشتد ضد الأقوياء ابن طالب ولم يات للصديق في الجهد أعوان.
Wa mashtadda ضد al aqwiya ibnu talibin walam yati lissiddiqi fi ljuhdi awaanu. Fii mu ngi wax ci Seydina Ali. Seydina Ali ku ñu xamoon la ci mën a muñ mettit, waaye itam ku ñu xamoon la ci ñeewant ak jox cër mag, rawatina ay kilifa. Kon moom tam bu taralee jëme ca kilifa ya am doole ca Makka, kon tooñ nga jéggi na dayoo. Moo tax wa bi da ngay indiwaat law la zulm ci maanaa bi, da nga naan kon wa budul woon tooñ, mashtadda didd al aqwiya ibnu talibin, Ali ibn Abi Talib du taral jihaadam diddal aqwiya jëm ca borom doole yay tooñ. Naka noonu walam yati li siddiqi fil juhdi awaanu. Wa ba tey bu du woon tooñ, lam yati awaanu, ay ndimbal du ñu ñëw li siddiqi bàyyi ko ci Abu Bakri ni Siddiq fil juhdi, ànd ca ak farlu ngir jihaad ja. Abu Bakri ni Siddiq moom tam dafa boole woon ak jihaadu bi nafsi wal nafis, ni mu doon jihaate ci jëmmam la doon jihaate ci alalam. Am na benn xadis Omar ibn Xataab boo xam ne boo demee ci Saxiix Abi Daawud fekk fa, boo demee ci Saxiix Tirmisi yi fekk fa, muy wax ni yonent bi daf leen digal bis ni leen: ah, na ku ne jël ca la mu moom ñoo def ci yoonu Yàlla, ndax booba yoonu Yàlla soxla na.
Far Omar jot ca, te boobu itam fekk am lu mu yor. Mu ne tey moom xaw ma ban bis de, Omar mooy wax de, mu ne xaw ma ban bis, mais tey moom Abu Bakrin du ma jiitu ci yiw. Ndax dafa bokkoon ci aada Abu Bakrin, lépp lu yonent bi digle bala ko kenn def, Abu Bakar moo leen ci jiitu. Omar nag ni tey am naa occasion, bisu tey bi balaa Abu Bakar di yëg lii maa ko ciy jiitu. Daa dem indi genn wàllu alalam, mooy nettal de. Mu ne fa jiitu bi nisfi maali, mu dem indi genn wàllu alalam yëpp ni yonent bi am defal ci yoonu Yàlla. Ah, bi yonent bi gisee alal ji ni ko waaw, maa abqayta li ahlika, loo bàyyil sa waa kër? Omar ni ko mislahu, lu toll ni lii ma la jox laa fa bàyyi. Maanaam kon dafa xaaj alalam. Ñu toog tuuti, Abubakrin yëg mbir ma daal di ñëw indi lu bari. Yonent bi gis mu bari lool, mu ne ko waaw, maa abqayta li ahlika, loo bàyyil sa waa kër? Abubakar ni ko abqaytu lahum Allaha wa rasulahu, ni ko bàyyil na bàyyee naa leen ak Yàlla ak yonentam. Maanaam kon bawu ma fa dara, la ma amoon lépp indi naa ko. Omar jug ni Abubakrin laa usaabixuka ila shay'in abadan. Omar ni ko tey lay mujj, dootuma rawanteeg yow ci dara ba abadan. Moo tax côté boobu dafa Abubakrin yombul. Sëñ bi teg ci wax ni
ولم يجعل الفاروق ما لحياته من الفخر رهنا وهو في العدل ميزان.
Walam yajcal alfaaruqu ma li xayaatihi min alfaxri rahnan wa huwa fi l adli mizaanu. Nee na ba tey wa bu dul woon tooñ, lam yajcal alfaaruqu, Omarul Xataab du jël maa li xayaatihi min alfaxr yi ko lay tiitar ci dundam, rahnan di ko tayle. Te bokk na ca moom mooy ñaareelu xalifa yonent bi ci ay junni junni saxaaba. Te ci biir saxaaba yooyu am na ñoo xam ne ñoo ko gën a jege ci wàllu deret yonent bi. Moo tax mu teg ca ni wa huwa fil adli mizaanu. Sayyidul Maktum wax ni boo bëggee natt sa mandute fu mu toll, Omar ibnul Xataab doy na la nattuwaay. Al imam Malik génne na ni Omar dafa am bis am benn yahud ak benn julit am lante woon histoire, maanaam am lu doxoon seen diggante. Ñu ñëw nag ci Omar pour mu àtte leen. Bi Omar dégloo ñaar ñëpp, Omar jox yahud bi dëgg. Yahud bi ni ko wallahi laqad qadayta bil xaq, ni ko ah, giñ naa ci Yàlla ni li nga àtte mooy dëgg. Yahud bokk ko ndax farul mbokk jullitam, dafa àtte dëgg teg ko ci maandu teem. Kon ñu ngi noonu, ñoom ñeent ak ñaar ñi jiitu, ñenn lañu ci ay junni saxaaba yoo xam ne yonent bi yëw na seen jikko, defar na seen jikko ba kenn gënu leen. Sëriñ bi teg ci wax ni
Wa kaana alghina lilfaqri abdan wa xaadiman wa kaana althara bilfadli wal amni yazdaanu.
Wa kaana alghina lil faqri abdan wa xaadiman wa kaana thara bil fadli wal amni yazdaanu. Mu ne wa kaana alghina, danga naan wal ghina te am-am ci jamono yonent bi ak saxaaba yi, kaana abdan nekkoon na di jaam, lil faxri ñeel ñàkk, te yemu ca, wa xaadiman boole ca di ko liggéeyal. Maanaam boobu jamono ñi am ñoo doon sonn ngir ñi ñàkk ba ñu yëg seen ñàkk, te loolu itam ci meññitu yaru yonent bi la bàyyi ko. Waaye loolu nag bariwul ci jamono bi. Li gën a bari ci jamono bi mooy ñi am dañuy teg ay coono ñi ñàkk ngir sàmm seen am-am. Mu teg ci wax ni wa kaana thara bil fadli wal amni yaznaanu. Mu ne wax thara suuf si tamit ci boobu jamono kaana yazdaanu da daan sañse bil fadli ci ngëneel, wal amni ak sécurité. Lu tax? Parce que fépp fu ay jullit daje te jëfe li yonent bi jàngale, kenn du fa lor sa morom.